Topp Adji Sarr, mais ku topp Macky Sall topp Adji Sarr.
Deet, bu ma dugal de, waxuma d'accord topp Adji Sarr de, daa waxuma loolu. Xam Dama ne la.
Waxoo loolu. Mais dama dégg keroog nga mel ni kuy wax ne nañu ko baal ak yooyu wala.
Li tax ma dañ ko baal, day jigéen. Adji Sarr dañ ko doon manipuler. Ku ñu manipuler bokkut ak kii manipuler boppam. Adji Sarr procès ba mu tax Adji Sarr doom ji daa am doom.
Ah.
Sonko da ko ëmbal.
Ah, loolu kay ëpp naa wax sax.
Day ëpp la wax ko taxaw na direct ne daa ëmb. Maître El Hadji taxaw nii ne daa ëmb, ana doom ji.
Boobaag li ñaataat la?
Ah, léegi mu yàgg de. Xanaa kon mu may doomi bonaat.
Mbonaat ñaataat la yomb?
Munaat kay, munaat xanaa day xool doom ji suur. Xam nga munaat du nàmpal, yëgal loolu. Munaat du nàmpal, day jur doom rek. Heure bu doom ci xiifee danaa ko nii rek mu suur.
Ndeysaan.
Ci la ñuy defee secret.
Secret lan?
Benn secret nopp, am na secret nopp boo xam ci lañ ko defee.
Ci mbonaat.
Waaw, buy xool doom ji ne da ngay gaaw am loo teg foofu mu xool ko, def la ngay def nangam nangam, secret la. Munaat du nàmpal. Léegi nag ana doom ji léegi? Adji Sarr ana doom ji léegi? Adji Sarr, est-ce que yow jëm nga ne Adji Sarr moo wax loolu? Dañ ko wax lool. Ki toog fi moom naan ay ñool la ba ne ñool. Ku naan ay ñool ba ne ñool moom kooku lu ma est-ce que dañ ko ñool?
Luy loolu la bëgg a wax foofu.
Ma ne ku naan ay ñool ba ne ñool, kooku bu nee ñool, est-ce que day ñool ay mbiram wala dégg wolof?
J'ai pas compris kay, man xaw ma sax aw ñool. Dama doon dégg rek paa bi di wax moytu leen aw ñool.
Waaw kay, ginnaaw paa boobu nga daan ñool te ñoll moom li tax mu naan ñoll, kon xam na luy ñoll, ndax ñoll mooy waral Yàlla tere luy ñoll, ndax lu du ñoll rek moo gën ñoll.
Da nga bëgg a wax ne Adji Sarr ki ko doon manipuler dafa nekkoon ci ay ñoll.
Ñoll kay jeexal na wax.
Ok.
Adji Sarr révélation yi ma révélé ci Ousmane Sonko ambal na ma clé USB ba génn.
Si clé bi.
Gabriel Kane génn, kii génn, kii génn, kii génn. Adji Sarr daa xëcc ci boppam loolu. Xale boo xam ne yow amu ko 35 ans, xale boo xam ne amoo 30 ans, 27 ans la am, di wax loolu lépp, di yëngal adduna bi. Loolu dalaa mën a jig sax bu yow dalaa mën a jig mu jig nga xam ne man li mu fay ci sëriñ xanaa boo demee gaaw ba mën a 100 millions.
Kan ci Adji Sarr?
Pour kaaraange.
Adji Sarr.
Waaw yow sëñ bi, man sëñ bi, man ku ne seet na ma, man mi dox yow am loo xam du ma ko wax. Bamba.
Kaaraange tax muy dund ba tey moom Adji Sarr.
Ma ne la garab sax laa la garab boo ko jàpp di ko beew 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 bu yàgg garab ko ruus, waxuma ak doomu aadama. Dama ko yërëm, man maa ko yërëm.
Jamono Adji Sarr est-ce que daawoo dem ba jàpp ne li muy wax dëgg la? Est-ce que parce que tamit yenn manipulation yi bu yàggee boo nooyee bopp dëgg dëgg dëgg, parce que li nga wax léegi yaa ko souligné léegi, clé USB génn fii, rapport génn fii.
Bamba, mosuma gëm Adji Sarr. Man maay seul marabout bu génnoon ak jaasi. Yaa ngi fàtte jaasi ga.
Dëgg la, je me rappelle.
Boobu taxaw wax lu wax lu wax lu wax lu wax loo xam ne du ma ko waxaat. Ndax paase na.
Jaasi boobu.
Jaasi gi génnewaat naa ko ci bu ñu bëggee faag ak Ousmane Sonko ci élection yi, ma génnewaat ko, Yàlla def ci ndam. Ñu ne suba procès bi ñu xëy suba dëkk bi na teg, ñu ne waa luy lu xew affaire bi nii. Jaasi nag dafa gaaw génnewaat ndax Sénégal.
Gisaata góor lu la jaral génn jaasi.
De du amaat ndax ñi fi nekk dañuy continuer rek dëkk bi ba ko ñu deyal, ndax dëkk bi dafa defaru. Ku defar dëkk bi ñu bàyyi la fi toog. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nañ toog 50 ans laa Sénégal laa wax.
D'accord, mais
nañ defar dëkk bi rek. Comme Rwanda li gën a amul opposant, xam nga loolu.
Kon de li fa am xanaa moom dictature la.
Du dictature de. Barke alxuraanu karim yi ab damay tutur bi commencé, maa ngi leen di sant bi laa wax. Damaa toog nii ci hôtel maa ma ne ko waaye yow ana opposant Rwanda bi pour que mu ne ma fii moom Karim, non, this man is very good president, no, this is because I work in this country. Mu ne ma kii dafa liggéey dëkk bi, na fi toog rek. Nga xam ne ñoom dañu bëgg kuy liggéey dëkk ba civilisé, set, xaalis bi yomb am, lépp yomb am, dund gu yomb, location yomb. Rwanda xam nga ne 400 000 francs ma nga fi at.
Man
Sénégal at 400 000 francs.
Ah bon, at?
Waaw.
400 000 francs.
Par appartement, 200 salon. Sénégal am na appartement yoo xam ne 1 million la par weer.
400 000 nga ne mën ngaa fay appartement at.
Waaw, 200 salon.
Boobu dund gi yomb na di sëñ.
Waaw, franc rwandais lañ yor.
Te seen 120 000 ñoom, seen 100 000, 120 000 mooy suñ 50 000. Xool kon dëkk bi, kon Sénégal kon ban dëkk la? Seen 120 000 ñoom mooy suñ 50 000.
Waaw. Sëñ bi, booy demaat Rwanda, il faut nga yóbbu ma. Dëkk boobu na.
Moo tax Man li ma gis si monsieur le ministre ku sell ki, dëkk bi dina baax de.
Ci kaw pétrole bi jaar yoon.
Non, dëkk bi day baax. Dëkk bi lépp a jaar yoon. Xanaa dëgg lu baax, képp koo xam ne jaarul lu yoon, da nga indi xaalis ñu tëj ko bi wala nangam nangam.
D'accord, mais pour Mais pour nga terminer ci Adji Sarr, comme nee nga yow waxoo woon ne nañ ko baal.
Dëkk bi da jaar ci yoon.
Tu es d'accord?
Dama ko yërëm. Nit xol di jullit day am xol bu rafet. Bamba, jullit day am xol boo xam Yàlla nee na borom xol rafet ñoo tabb àjjana. Man dama ko yërëm. Ay Sarr li mu wax lépp du ay waxam. Ousmane Sonko moo la gën a xam 100 000 yoon. Li mu wax lépp du ay waxam, dañ koy manipuler. Ku ñu manipuler nag, boo ko toppee da nga koy gaañ.
Ah, daañu ko topp nag de moom, daañu ko topp de, topp gi moom mënul ñàkk. Wax nga léegi lu am solo, ah, da nga ko wax ci kaaraange, wax ne Adji Sarr tey utiliser na ay sëriñ yu bëri wala sëriñ su bëri dimbali na ko à ce que parce que ku ñëpp tufli nga tooy. Foofu laay pëtaxloo wax ci kaaraange. Mu mel ni dafay am solo parfois bu cool yi baree ci yow wala wax ji bari ci yow, nga wut kaaraange goo xamante ni parce que ku ñuy wax ci yow te doo sangu, sëñ bi maa day yim si de.
Ay Sarr yow li mu sangoo, yow boo ko sangoo woon da nga mujj am na sang yoo xam day tëj nga xamoo loolu.
Ah bon?
Ay Sarr mënut a ñaar dërëm.
Dëgg.
Daa kaaraange daa ëpp. Kaaraange yëpp da lay tëj.
Californie nee na moo ko doon indil ay hamburger.
Ma ne kaaraange yoo xam ne loolu dëgg la ndax kale fii ci Liberté 6 bi nii am na yoo xam ne du ma ko wax ndax ni ku baax la, sama xarit la, xamante ne. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy gis nga nit dafa nit daal dafa lëndëm daal.
Kaaraange daal.
Waaw, kaaraange daal mën laa dem ba am nga ba mu tëj la, doo yor dara.
Mais kon
loolu du sotti nga naan dama am rab ak fekk du rab da nga kaaraange moom faaw nga dem sangoo sirru man taw yi, kaaraange wàññeeku, nga soog a amaat xéewal.
Mais nag kon naka la ñu war a utiliser kaaraange kon?
Dafa am bis, am waxtu, am heure.
Voilà, léegi nag wax Léegi nag dama lay may nga wax ma ci bés yi.
am sarax.
Ah, kaaraange day ànd ak sarax en même temps.
Ya
pour blender sa bopp, bañ rek ku la liggéey.
Waaw, sarax mooy li gën a gaaw ci àdduna, mooy sarax. Li gën a gaaw ci àdduna mooy sarax, moo gën a gaaw sax ñaan, ndax sarax yaa sa borom la. Innama sadaqaatu lil fuqaraa'i wal masaakini wal muwallafa qulubuhum. Sarax moo gën a gaaw ci àdduna. As-sadaqatun yéen bi sam nee na nit ki sa keroog sarax rek moo am ci àjjana.
Mais booy sangoo kaaraange da nga war a saraxe en même temps, mais aussi.
Waaw, mais faaw nga xam sa biddiw, xam sa suur.
Mais
ndax bu dee kaaraange nga xam ne protection la pour nit ñu bon ñi, kaaraange boobu bisu àll bi moo ci gën di ko sangoo. Bu dee kaaraange nga xam ne nga ko protection yow sa famille nii rek, jékki-jékki kenn defoo dara nga bëgg protection, bisu àjjuma.
Mais dégg naa guddi lañu war.
Bu dee kaaraange goo xam ne yow da ngaa bëgg, yaa ngi am ci bureau, xaalis bari nga sàcc ko wala nangam nangam yooyu nangam nangam def lu bëree bëri, bi ci gën ma bisu alxamis. Ku la ci bëgg a duy coow, ku la bëgg a duy coow day dugg ci kàmb.
Mais dégg naa guddi la ñuy sangoo kaaraange également.
Waaw, am na ci yoo xam ne ak i guddeem, ndax am na guddi yoo xam ne burju bi du taxaw palaasam, ma biddiw bi bu taxaw palaasam boo ko sangoo rek mooy ne ko sangoo ndox, mais bu taxaw palaasam boo ko sangoo da nga yëg ne yow amuloo sangoo. Mais bu dee wërsëg la, sangoo ko bëccëg moo gën suba. Kaaraange guddi baax na.
Yan mooy ay secret yu xam ne da nga koy def nit bu ñu la liggéeyee du jàpp? Yow am nga secret yi bien sûr, mais dama bëgg parfois ñu ci baaxee suñu ay téléspectateurs. Ah, keroog nag j'ai reçu beaucoup de critiques: ah Bamba, bëgg nañ jot sëñ Bara. Fekk dama leen a diggoon quand même ci direct bi, donc malgré.